Taalibe bi du am ngànt. Waaw, cant gi ak ngërëm gi it matale na. Su ma ko waxee sëñ Modou Ngoné moom, kàddu yi nga wax yépp dégg naa ko, tey ànd naa jëf ji. Kon noo ngi leen ciy sant te di leen ci gërëm. Nga jot leen moo ko it mbooleem ñi nga àndaloon ci yëngu yooyu yëpp. Xam nga léegi-léegi nit dana yëngu la koy jotale ca yëngu ba sax du ko xam. Ndax keroog damay doxantu, maa ngi jaar ci yoon wii, ci biir waxtaan am ko ne waa dëkk bi daa am lu ñuy defi, waaye man ba mu ne daa am lu ñuy defi la séentu ni la ngeen bëgg da ngeen ko am, doonte man doxuma ca wet googa. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, waaye man doxuma ci wet googa. Waaye nag terewut booba it fas naa ne yaakaar naa ne de ci rafet njort ne Yàlla mën na leen ci defal ndam. Waaw, moo tax nag ba nga wëlbatikuwaate yónnee ma ay kàddu ne ndam lañ am foofu, dañoo bëgg am ndam lu ko kawe fële. Loolu it xam nga man nag fi may waxee ci mbir mu mën a doon, na ma cay gisee ak na ma cay déggee, dama bokkut ak nit ñi aw déggin ca loola ak koo giseen ca loola. Ndax man mbir mu man di doon rek moom rek laa cay gis, du ma ca gis dara, moom rek laa cay gis. Lu mbir mu mën a doon rek moom rek laa cay gis, mënumaa gis ci dara lu may moom. Lu mu mën a doon rek moom laa cay gis. Waaw, loolu ma ci tegit ne Yàlla nu Yàlla dimbali te fee xel nu ba gaay Yàlla yi ak barabam yi, teggin ya war ci suñ diggante ak ñoom ak barab ya, Yàlla dimbali nu nu di ko matale ci saa su ne, ci waxtu bu ne, ci jamono bu ne. Ndax léeg-léeg ka teggin ak worma dana may nit loo xamante ni lu mu yóotu rek mën na caa egg, te fekk wormaa ko ko may ak teggin. Waaye léegi-léegi nit mën naa dëgër, mbiram mën naa dëgër wala leneen gaar ko loo xamante ni safaanub loolu mën na ko koo teg te du ca bàyyi sax xelam. Mooy tax ku mu mën a doon rek, jaamu Yàlla bu mën a doon rek, worma ak teggin war na sa digganteeg moom, ak bañ koo lor ci sa wax ak sa jëf ak sa melo. Waaye kenn ku nekk na dara jaam demee ca Yàlla rek, boo ko jariñee noonu lay mel, boo ko loree noonu lay mel, na kem dara jaam rek. Fi ne tey man citoyen simple bii di si ndongo te si jaam su doye di am na loolu, boo ma ko tegee mën naa bañ a am solo. Waaye fii ne boo ko tegoonub takk der mbaa nga teg ko, bu ma ko doon wax ci président wala ci keneen ak keneen, am na nu muy demee. Waaw, fii lañ lay fekk léegi jàpp la, mbaa ñu woo ne la kaay toog fii. Waaw, loola Yàlla moo séddalee noonu cër yi ci coobareem. Gaay Yàlla it ak mbir Yàlla it noonu rek la mele, noonu rek la mel. Waaw, kon nag cant gi moom am na fu mu tàmbalee, waaye amut fu mu am fu mu yem. Li ma ci doon teg léegi mooy ab taalibe bi du am ngànt. Loolu nañ ko bokk xam bu baax, taalibe bi du am ngànt, dañ koy dogal ngànt nag, des na ko dogal ngànt. Mooy lépp loo yëg ni lii sa kilifa bëgg na ko ne ca ba mu yëg ci sa tële, jox la ngànt. Waaye bul joxe ngànt, bul ni guddi na, bul ni teel na, bul ni naaj na, déedéet. Loolu du war a gor ab taalibe. Murid dëgg daw doxe noonu, daw moom toujours rek li muy xeeñ mooy bëgguk sëriñ bi. Da nga daan nattale sax, sëriñ bi daa wax ne taalibe bi toujours nay nattale bëgguk sëriñ bi. Mooy tax loolu mooy li nu war ci taalibe nun taalibe bi yëpp, loolu mooy li nu war di nattale bëgguk sëriñ bi di ca ne. Waaw, waxuma laak nag nga dem bam ne la yoon wii laa bëgg, loolu xam nga ubbil na la bunt. Kon boo xamante ni yow ki war a nattale bu ñee la yoon wii la, kooko yaakaar naa ne sa yitte ak sa pas-pas loolu ak sant rek nga ca war a am. Dinaa ci nettali koo xamante ni Yàlla dafa dogal ñu ko doon joxe kër, doomi ku baax ki la, ñu ko doon joxit ci gaa yu baax yi. Waaye keroog bañ ko yóbboo, kilifa gañ ko doon yóbbu dafa wax baat ba am solo. Ña ànd ak soxna sa am na nuñ doon waxee ci lu baax, waaye moom da leen ne may leen ma tuuti. Daa di wax ñaar ya mbëgg ci boppam moom kilifa ga, du jar ma di ca àgg ndax ñi ci seen digg ëggut mën na leen a gaañ. Waaye dafa wax ñaar yoo xamante ni moom la soxla ci boppam moom. Moo tax buñ koy jox njaboot ak yu mel noonu, moom yaar yooyu la bëgg kooku féete ko fa. Ba mu taxawee wax loola, soxna sa dana ñokket jóg taxaw, daal di santaat Yàlla, sant sëñ Tuubaa, ne maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama waajur teddoo ba may liggéeyloo fi béréb, ma xam kilifa gi li mu bëgg ba ma man caa jaar. Kilifa ga dafa daal di yuuxu keroog ab jël. Waaw, la gën ca kër ga la ko féetale fa saasa. Waaw, ndax kooku am nag dégg, daa di nekk ca loola, fa la nekk ba suñ borom moom ko, moom kilifa ga, suñ borom dogal soxna sa door a nekkaat ci beneen liggéey. Loolu dafa am solo lool, foo ko takk rek weesu na ko, mooy xam li sa kilifa bëgg nga man caa jaar. Lii may wax ni tey ni ma ko junje, am na ci yoonu ñoo xam ne buñ ko déggee danañ xam ki may wax, danañ xam tur yi, danañ xam dëkk ba, danañ xam sant yi. Waaw, waaye loolu dafa am solo. Mooy tax maa ngi sant nag ci liggéey bii nu weesu nii, maa ngi ciy sant bokki taalibe yëpp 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 yëpp.
Góor, jigéen, mag ak ndaw. Cant goog nag am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Waaw, tey jii nag Yàlla dafa dogal xëy na cant gi bu ñu yeggee danaa ko gën a yaatal bu ñu ko gënee seq ñëw ñu ko war a teewee dëgg. Waaye fii nu toog nii tey, kees gii ma toog nii gëj naa fee toog lool. Fii ma toog nii yaakaar naa nit gëj na maa fekk ma toog, fàttaliku ma kañ laa fi gëj a toog. Waaye fii mooy cosaanal